Déglu leen jàmm law.
Yow looy wax ni?
Ah waa pen teel rek, teel li may wax, teel rek. Oustaz Souleymane Diaw, fan yi loo ci wax?
Fan yi rek yàggul dara, maa ngi dégg loo xam ni comprendre ma ko, xawma am naak amul. Ñu naan Maaboye day tas nañu.
Qu'on dort, qu'on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers.
D'accord, fan yi yàggul dara, d'accord, loo dégg?
Maaboye day tas nañu.
Non, man laajuma la ndax am naam amul, man ba tey laajuma la lool, dama laa laaj oustaz loo dégg.
Dégg naa ñu naan Maaboye day tas nañu.
Ça c'est bien.
Nga ne lan? Waa baax na, baax na oustaz, tegal foofu sa baaraam ma ñëw.
Maaboya.
Oustaz, tegal sa baaraam, nga neeti Maaboya. Oustaz taxaw. Ah oustaz, yow tamit nag sama waay nga.
Bee waay bee.
Waaw oustaz, léegi sagam yow nee nga da nga cee bëgg a wax te da nga ciy wax ba léegi yaa ngi koy répété boobaak léegi. Léegi bu fekkente ni tas nañu, loo ci wax yow?
Bu fekkente ni Maaboya tas nañu te li ñu wax mooy ñeenti sëy la, ñeenti fase. Ah, ñeenti fase. Sëñ Fallou Mbàkke day ba waaja amee ñeenti jabar soxna bëgg a juróomeel ñëw ci moom, sëñ Fallou dañ ko déedéet, yow waroo juróomeel.
Léegi yow li nga ci dégg nit ñi wax ko, ñaata fase la?
Te li ñu wax mooy ñeenti sëy la, ñeenti fase.
Ferme-moi.
D'accord, kon daal yow gis nga ni ñoom dañoo génn gaam bu fekkee am na.
Comme kii dafa génn gaam di dem rek te xamul fu mu jëm.
Baax na, jërëjëf oustaz, merci beaucoup. Sooy borom capuchon bi, dégg naa Maabo yi, Maabo ci jëmmi boppam da doon dóor jabar ji, loo ci xam?
Dóor yee neex.
Dóor yee neex.
Dóor yee neex.
Saa yow ma lay laaj nga naa ma ay dóor yee neex, man dama laa laaj loolu. Ah, solution kay laa soxla.
Mais sëy ak tàggoo moom, wax dëgg yàlla, du événement. Sëy nañ, tàggoo nañ, loolu moom du événement. Te nit ki mënoo nekk ak ñoom juróom-ñaari at mu di la wulli. Waroon nañoo leeral ban façon dóor la nag.
Waaw, dóor doo xam ñaari dóor.
Waaw.
Léegi yow sëñ bi dafa mel ni da nga am problème mu dóor de, yow sa jëm yow lan la? Léegi loo bëgg yow? Ah ok, ñu leeral ban façon dóor. Léegi yow da nga xam ñaari dóor, ban ak ban la?
Dóoru guddi si kaw lal bu bàcc mu leer bi boo naanee si kartan bi, ak dóor yoo xam ne da koy pes di ko xët. Bu war nañoo wax ban façon dóor la ci.
Dëgg du rombi nopp.
Saa yaay saay saay dëgg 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 dëgg. Mais nag baax na, may ma tuuti rek parce que cas bi dafa sensible, jàpp ci rek, dégg nga. Waaye léegi bu dee bee nag moom.
Dee bee moom mën naa toog juróom-ñaari at.
Ah, te muy dëgg, dëgg la, dëgg la, waaye bu dee bii nag.
Doon bii ñaari fan ay mbokkam jël si ko.
Dégg naa ko, waaye waxi ruube la.
Waaw, baax na, baax na, jàpp ci rek, baax na. Waaw Sandiogou, yow mbirum Maabo mii dóor yeeg dóoru kook yooyu noonu, ndax laajte nga ci ay leeral yow?
Te naa nit koo xam ni du ma tudd turam.
Waaw.
Xam na leen. Mais moom jàpp na ni lii moom mënul ne quoi.
C'est bizarre.
Sandiogou, d'accord, li la waaj wax dëgg la, mais ñii mbaa du seen mbir mi dañ ko def ngir wut bës? Buñ ko defee ngir wut bës nag.
Bu fekkente ni dañ ko def ngir wut buzz, bu yeboo ñu xam ni ñàkk nañ loo xam ni mel nañ ni ka doon wax naan wooy dee naa.
Waaw.
Ëllëg si biir leneen dana xew. Mu doon dëgg.
Suñu yoon.
Kenn du leen gëm.
Waaw saa léegi bu dee mbir mi lu am la nag, waa ji luñ koy xamal?
Bi tamit lu amoon la. Bu fekkee ne nag moom lu am la. Waa ji ci jëmmi boppam moom nañu ko xamal ne ko jigéen moom kenn du ko dóor. Lenn moo mën a ne yaa ngi sëy ak nit ki ci kaw sëy bi ngeen di sëy, dem ngeen ba ngeen xamante ni bii mënatu la ne, dem ngeen ba bëgg a yegg ci ay dóor, libéré ko mu dem ca kër ndeyam, dellu fa mu jóge woon.
Ça c'est bien.
Waaw léegi saa yow bu ma la déggee mooy bu fekkee da koy dóor, loo bëgg, ñu ànd wala ñu tàggoo, ñaar yooyu ban moo ci dagan?
Parce que nag ànd dagan na, tàggoo dagan na, te am na loo xamante ni bii nag.
Yow looy wax ni?
Waa léegi baax na, wax ji baax na, wax ji li ngeen ci wax yéen ñëpp baax na, mais baal ma dem ci ndey mbil yi, baal ma dem ci maabo yi. Jàmbaar, histoire bi loo ci xam?
Man pour man dafa am lu koy njëkk.
Njëkk a indi mooy lan ngay def nit ki mu mer, wala nga nekk ci mauvaise humeur, nga yeewoo ak benn façon boo xamante ne yow kuululoo quoi, sa yaram dafa tëju. Yooyu noonu, ci moment yooyu noonu, wala nga génn ci biti sax mere ci biti, ah, après nga dugg sa kër, yooyu yëpp mën na déclencher dara. Naka nga ko mën a gérer?
Dafa désolé waay.
Non, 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 grand, taxawal nag. Man indiwuma benn histoire bu romb. Dama dégg ñu ni yéen ñaar da ngeen a divorcé. Waxal ci loolu.
Beneen côté, seytaane dafa bëri doole. Moment yi mu lay dugg, daf lay gëlëmal, xam nga, nga topp sa xol. Mais ak lu munti am, bul utiliser ay mots yu mag. Exemple, ngay tontoog nit ki rek ci affaire bu ndaw rek, nga ne ko waaw yow lii lii, nga wax loo xamante ne waruloo ko wax. Alors day jox nit ki day rancune, moom aussi wax la loo xamante ni waruloo ko wax.
Loolu mooy contrôle pour man.
Voilà, contrôle, nga bañ a saaga nit ki, bañ a dépasser nit ki, comprendre nga, et que ngay bañ a indi ay histoire yu romb. Boo leen jotee ci benn affaire bi, bu leen nangu dugg ci beneen détail.
Waa léegi jàmbaar, waaw, waxal ci wax ji, waxal ci wax ji, wala boog ñi nga àndal, ci ñi nga àndal la, wala explique ma, waxal ci wax ji, bu ko fàtte, waxal.
Xoola, dama ànd ak ñoo xamante ne dañoo mën a yàq. Xoola, fàtt naa sax li ma naroon wax. Fi ma doon waxee mooy fi ma doon.
Dafa désolé waay.
Non, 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 saa waay, ñun déconné wuñ, dégg nga, waxal wax ji. Déet, li nga doon wax kay yow xam nga ko, mooy divorcé bi nit ñi ni da ngeen a divorcé yaag sa jabar ji.
Ak koo mën a doon, nga jiital sa bopp, sa pouvoir bopp wala ay droit yi nga am ci ku sëy boobu noonu rek, revendiquer loolu noonu. Alors mun na déclencher benn esprit de révolte ci keneen ki, mu yëg boppam ci affaire yi, xam nga, réagir neneen. Mun nga toll si moment de faiblesse, moom aussi mu xool la, seet ci Yàlla, mu wàccee boppam, bàyyi la, déglu la, après mu woowaat la, waxtaan ak yow.
Dëgg du rombi nopp.
D'accord, ba tey sa waay, wax ji dafa bëri ay wiir wiir yi. Yéen ñaar, ku ci nekk ci yéen am nga droit exprimer wu, n'est-ce pas? Tontu ma ci loolu.
Liggéey nañu, pare nañ liñ doon liggéey, jàll nañ ci leneen, jàll na ci leneen, amuñu benn problème. Respect bi ñu amoon ci moom lañ am ba léegi ci moom. Légende la et que nit la koo xamante ne c'est à respecter.
Kanam gi miin naa ko de.
Voilà, léegi da ngaa tooñ wala dañ laa tooñ? Loolu laa lay laaj. Bu fekkee no yaa tooñ, waxal looy def.
Ne yow tooñ nga, xam nga ni tooñ nga rek, reconnaître tooñ bi et que bul am rëy ne nit ki baal ma.
Ça c'est bien.
D'accord, bu rëy nit ki ni wax ni baal ma, d'accord, mais déglul, déglul madame, loo wax, loo ko dégg nga ni sànq rek.
Nga avancé yow boo ko def. Non, grave.
Sànq rek tooñ naa ko ne ko baal ma, te réyu ma ko wax baal ma.
Ferme-moi.
D'accord, léegi yéen ñaar waxtaan leen. Yow léegi wax na la baal ma, wax na la baal ma. Léegi moom bu la tooñee, lan la lay wax moom?
Waxuma la baal naa.
Waaw, waxuma baal nga ma.
Voilà.
Yow tam su ma la soo ma tooñee rek naa ma baal.
Waaw.
Ak dee waay dee.
Ok, nii la couple, nii la. Léegi yow bi ngeen coowee ba ñëpp foog ni da ngeen a divorcé wala divorcé wu leen, man je sais pas. Ah, léegi yow bi coow li amee, bi ngeen xuloo yéen ñaar, bi ngeen ñëwee, loo ko wax? Yow ku góor ki, yow laay waxal.
Na xoolal ba bay bëgg a ñëw nag ne ko waaw, sànq bi may wax am war ma woon sax waxee noonu, mais comme kii na, mais baal ma quoi, baal ma nag, maa ngi jégalu. Waaw, bon, wàññiwul dara, xam nga. Baal ma ak wàññiwul dara. Pour man day gën a jox nit ki que ni yaa ngi koy bàyyi xel quoi.
Et puis le respect bi ñuy wax sax.
Ci loolu la, parce que nit ki boo ko respecté wul, doo ko wax baal ma.
Dëgg du rombi nopp.
Voilà, noonu la. Soo tooñee da ngay baalu. Foog naa wàññiwul dara de, wala.
Alors communication bi dafa baax parce que mooy maintenir respect. Communiquer, communiquer leen, communiquer leen. Problème lu mu munti toll, toog leen ngeen waxtaan, communiquer leen. Respect nag du ñëw rek salaamaaleykum am ni wala ki ñëw ça va, yaa ngi si jàmm, affaire non. Respect bi mooy li ngay bañ ku la ko def, bu ko def keneen. Am na décision yoo xamante ne yow kese moomuloo ko, balaa nga koy jël da ngay waxtaan ak ki nga nekkal. Du faiblesse ah, ci góor wala ci jigéen, du dara.
Waaw, d'accord, mais sa waay, jabar lan la? Nga ni ku joteek moom laal ko.
Ni ngay xoolee xeex ak sa rak, xool ko, xam ne raak ngeen, mais dara, yéenay bokk nekk bi ngeen tëddal. Après sa rak la, ku ko laal après da ngay génn xeex satle ko, mais boo leen ñibbiwaatee ngeen ñàngal wala foofu ngeen di jaare ngeen jubóo. Pour man jabar loolu quoi, jabar wala jëkkër.
Jabar, c'est plus que ça même.
Voilà, loolu c'est plus que ça. Bëñ la ci gémmiñ, làmmiñ la ci gémmiñ, salive la ci nit.
Mais c'est honteux.
Léegi yow waa léegi doy na boobu ba léegi yaa ngi wax, baal ma wax ak madame nag ba xam moom lan la may wax ci problème bi. Waaw Mia, Boobu ak néega ni maa ngi wax ak Abdou. Léegi yow coow li, décision bi, ban décision nga ci jël? Juboo wala?
Et puis raxas suñu xol yi, juboo, doon benn, ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, jàmm am fi, loolu kese la.
Pour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
D'accord, dégg naa la, mais yéen sénégalais yi kon fan lañ leen di xaar instant bii? Fan lañ leen di xaar?
On va faire de la musique. Et puis sénégalais yi nañ ñu xaar fépp, dinañ fel fépp fu ngeen ñu fogeewul woon, lépp pour bégal leen, lépp pour ngeen kontaan.
Waaw, kii du sama yaay Selbé waay. Yaay Selbé, noo def?
Mer rek ba fut.
Waaw, ndax lan? Ndax kan? Ah ok, Adji Sarr, d'accord. Léegi loo koy wax yow?
Adji Sarr, bum ñu téléchargé. Adji Sarr, bul fontoo sénégalais yi. Adji Sarr, bu fekkente ne ab seytaane nga bu Iblis yónni, ah.
Day fen.
Waaw, sama yaay Selbé jekki resta. Waaw, bu fekkee leneen la lu ñu yónni nag comme d'accord, waaw, d'accord. Léegi bu boobaa yéen boroom xam-xam yi nu ngeen def?
Ah, ñun boroom xam-xam yi dinañ la fàtte de, nga xam loolu de.
Allahu akbar. Moom de boole na boppam ci boroom xam-xam yi. Est-ce que waaw, baax na. Waaw, sama yaay, dafa mel daa am lu fi xewoon le 3 mars ba am ñu ci ñàkkoon seen bakken. Ñaata nit lañu woon?
Le 3 mars sunu doom yi dee nañ fi. Ñaata doom? 10 doom ak nangam.
Dafa désolé waay.
Waaw, léegi Adji Sarr moom lan la wax ci affaire viol bi? Mu ni violé lan ak lan? Déet, yaa ngi répété de, teyal nag yaay booy.
Violé répété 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 répété. Loolu dëgg daf ko neex.
Ça c'est bien.
Waaw, violé ñaata yoon lay doon? Ah ok, benn yoon. Bu ñu la violé nooy def? Waaw, dafa mel ni wax nga dëgg nag, macha Allah.
Violé benn yoon lay doon, te buñ la violé doo jóg, say mbokk yëpp dinañ ñëw, doo mën a dox.
Dafa désolé waay.
Waaw, yow ci bànneex bi ñuy jóge boobu ba léegi yaa ngi koy wax, lan la?
Xam nañ ne Sénégal xol yaa ngi féex. Comme ni ko sama doom di wooyee, xanaa xol yaa ngi féex. Adji Sarr bëgg a ñëw ba cee def ndox mu tàng. Luñ ko nangu, fi mu ne galaas la ñu nekk. Adji Sarr daa bëgg a yeeyaat fitna. Ñun dañoo jóge ci bànneex, nekk ci bànneex ba tey di ko fete. Muy sunu Coupe d'Afrique, macha Allah. Sénégal gi yëpp daje Yoof.
Waaw, léegi dama bëgg nga wax ak Adji Sarr en français su fekkee, vas-y.
Adji Sarr, si tu veux aller quelque part, si tu veux quitter le Sénégal, tu peux débrouiller. Yaa ngi diwu ba rafet, macha Allah.
Allahu akbar. Ah, Selbé Ndom de, li nga wax dégg nañ ko, jërëjëf, kontaan nañu ci yow. Maabo yi Mia ak jëkkër ji tas nanu wala tasunu, lu ci am ba des mooy rumeur bi bari na, ñëpp a ngi ciy wax, ñii ne nañ tas nan, ñii ne nañ daa am lu ñuy préparé, ñoom ñoo xam. En tout cas boobaak léegi ni àddooguñ ci ñoom. Selbé baax na, jërëjëf. Jàmm ak salaam daal yàlla na ko yàlla def ci réew mi. Man de loolu laa wax, waaye yéen ñi lu ngeen wax?
Man ñun lii nañu mën a wax, Ndoye Ndiaye.
Alhamdulilah, segam demee na noonu, nañ seeti suñu maam Abdoulaye Wade mu ñaanal ñu jàmm ci réew mi, borom turandoo yi nga xamante ni moom la ñu tuddee stade bi, maam def ko fii.
Amin amin, xaaral ma diwu sax man muslu ci cat ak làmmiñ ci musiba ak balaa.